Ñii woor 30 fan la ñuy woor, nu it 30 ndogu la ñuy togg. Fii ak ñi nga woor ñuy toggi ndogu, bu nu waree nu ba.
Tamit dëgg.
Ku woor ba ngoon nu jox la nga lekk ginaar naan boisson, ka la ko defal mënu dem ajana banu. Cheikh Ibra ku geesoo la seen ko te kanam la jëm.
Damay dégg nga naan ku sañoon ñu andil la ndogu.
Ndogu yi ku koy contre di ko kar daa jëmul sa kër baay. Dab yii kum jëm sa kër baay doo mer. Yéene naa ko sama baay da koo mën tam man.
Jërëjëf.
Yàlla nañ fi daje déwén, wasalaam.
Amiin.
Ok, dégg ngeen waa ji lu wax, ab Baay Faal la quoi. Moom day layal ñàkk kooram ci joxe ay ndogu, loolu lay layalee làkk ñàkk kooram. Wallahi ñii ñu jar a yërëm lañ, ñu jar a yërëm lañ, dañ leen a sànq, dañ leen a réeral. Ndax kii bu demee ba toll fii am âge bi nga xamante ni daanaka mën nga ne 50 ans am teg na, toog di wax lii di layal ñàkk julleem ci ay joxe ndogu. Subhaanallahi alazim. Mbokk mi, koor pilier wu lislaam la, joxe ndogu du pilier wu lislaam. Joxe ndogu du sax obligation ci bépp nit, maanaam bépp nit ñu ne la obligation nga joxe ndogu, déedéet. Te koor pilier lislaam la. Naka ngay mën a weccoowee pilier wu lislaam ci loo xamante ni du sax farata, lu ñu sopp la rek, lu ñu sopp la ngay joxe ndogu. Duñ ne diw am na bàkkaar parce que joxewul ndogu, déedéet, duñ ko wax. Mais dañ naan diw ki yéefar la parce que dafa bàyyi woor, dafa jàpp ni koor wàcc na ko, jullee koor wàcc na ko. Lan la Yàlla wax subhaanahu wa taala? Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Ku fekkee weeru koor na ko woor. Yàlla fa ne boo fekkee weeru koor joxel ndogu nga bañ a woor, est-ce que loolu la wax? Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Koor ñii la wàcc: jigéen bu gis mbaax, te yéen ay góor lëng ngeen, góor du gis mbaax, màgget bu mënul woor, màgget bu mënul woor, même kooku dañ ko naan bés bu nekk na nga layal miskin, wala jigéen buy nàmpal wala bu ëmb, da koy remplacer dara. Mais yéen ay góor lëng ngeen, lii yëpp yéen du leen dal ngeen bañ a woor. Ku ko deful yéefar nga, ku jàpp ni koor wàcc na la yéefar nga. Ndax lii ngeen bëgg a remplacer koor, lii du farata sax bay nekk obligation. Yoo koy islaam nee na la wooral nga joxe ndogu, nga am ñaari tiyaaba. Yonent salaa sallam nee na man fattara saiman fa lahu ajruhu wa ajru siyaamihi duna an yanqusa min siyaamihi shay. Nee na ku dogal ku woor nga jox ko mu dog, dangay am tiyaabaam ak sa tiyaabay koor yow. Waaw, te du wàññi dara nag ci tiyaabay kooram. La moo tax mënoo boole ñaari, la moo tax yow nga taamu lekk bëccëgu weeru koor, la moo tax nga taamu lekk te da ngay joxe bàyyi bële. Da ngeen di caaxaan, wallahi ci caaxaan ngeen nekk. Dañ leen di nax, dañ leen réeral. Ku bàyyi woor jàpp ni dalaa wàcc, yéefar nga. Bay faal bu dul woor jàpp ni dalaa wàcc, yéefar nga, génn nga diina lislaam. Ku leen ko waxul da leen di nax. Pilier wu lislaam la. Pilier mooy loo xam ne soo ko indiwul mënoo nekk jullit. Soo jàpp ni koor dalaa wàcc mënoo nekk jullit. Yéen da ngeen a màbb ñetti pilier wu lislaam. Da ngeen a màbb julli, da ngeen a màbb koor, da ngeen a màbb aji màkk. Bay faal du julli, du woor, du aji màkk. Bay faal bu bàyyi yii moo tax may wax, waxuma Bay Faal ci tur bi rek te fekk day julli du woor, mais Bay Faal dëgg bu ne moom julle koor aji màkk da koo wàcc. Ngeen bëgg a nekk ay jullit, dañu nax seen bopp. Wallahi tuub leen ngeen dellu ci Yàlla balaa dee di ñëw. Ci ay caaxaan képp nag ngeen nekk. Wallahu alam.